Moo sa may gi xanaa Gabon nga ko ngoore, gile may kay xanaa ras nga ko giire.
Weeru safar teeru na xéewal yu rëy yi mu lëm. Nan xam ne kat sunu njot mooy màggal ak Tuuba. Sunuy wax ak sunu jëf, sunu yitte mooy bile bis. Sunu yëngoog sunu dal mooy màggal ak Tuuba. Jiital ca nag alxuraan, xasiida, dëkke si kar. Tey berne moo di ndigal nun gaaye jëm Tuuba. Mbooleem la dee faa di naw léppang fi daama ko yor. Bisub tukke mbaay, bisub mbégum Sëriñ Tuuba. Bisub rawantee ngi nii, ku raw ca deefu la jot. Bisub teraanga ki barkey màggal ak Tuuba. Màggal gi mooy sunu njot, moo teenu sax ci lëndëm. Ngir moonu may jàmm jeeg xéewali sax Tuuba. Bii bis la daan noon ya tër, lislaam ji daldi bërëx. Ku tal di julli na ngay sargal borom Tuuba. Yaa ahla bahri te géej ak jéeri ñépp la woo. Bii daanu soo daanu fax na ñépp jëm Tuuba. Bu kenn yéem, bul di xeeb loo def ca des na ko ful. Loo man nga def ko ca yow ngir jëmmi Sëñ Tuuba. Payoor ga ak jagle yaak buutam ya dey lanu lëm. Njariñ ya weesu na xayma màggal ak Tuuba. Koo xam ne mbégteem sa mbég la, bis bi moo di sa bis. Nan sant sant la Yàlla, sant Sëñ Tuuba. Ku yabu fab la nga am miiraasu dal ko ca def. Alal ji ak ruu yi nan jébbal borom Tuuba. Afrique, Europe, Asia, waa Amérique ñi ngi ñëw. Dun bépp teew nanu tey ngir màggal ak Tuuba. Ndokkul ndamul Sénégal am Bamba doy na di ndam. Moo tax saxoog cant war, jaajëf Sëriñ Tuuba. Noo war a sant borom bi, sant sëñ bi ta sax ci sant faw wanu war sant la Sëñ Tuuba. Noo war a sant borom bi, sant sëñ bi ta sax ci sant faw wanu war sant la Sëñ Tuuba. Nan fekke koy ati at te at mu ñëw gën a neex. Seex Muntaxa yàgg wér, jëwriñi Sëñ Tuuba.
Barakallahu, ñépp suur nañu, moo tax ma ne may gi xanaa Gabon nga ko ngoore.